أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.
وقلبك على سادات الأموال تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. وقلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Kon mbokk yi, niñ ko àndee ak yéen rek ci suba ak léegi ci ndigal li nga xam ne nii Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yee salaat na ko ci njàngum alquran, njàngum xasida ak zikrula, ñu koy dundal ci biir Touba ak bërëb yi fasantikoo. Ñoo ngi fii nag ci Guédé. Guédé Bousso nag, buñ ko waxee, xel yépp dem ci Serigne Mbacké Bousso, taxawaayam ci alquranul karim, di ziar ki nga xam ne moo di ab xalifaam muy sëñ Omar. Ñu ngi toog ak Seydina Alioune Bousso. Ñoom nag ñooy ñi nga xam ne tey jii ñooy taxawu liggéey bi jëm ci alxuraan ji. Kon sëriñ bi, ginnaaw bi ñu leen ziyaare, ndokkeel leen bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi. Mel na ni tey jii Guédé am nañu benn organisation bu am solo jëme ko ci jëfee ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha li fii ci daaray Kamil yi nga xam ne ni dafa nekk ci jumaay ji. Liggéey boobu tey jii, ba ngeen jotee ndigal li ba léegi, naka ngeen ko nosee? Lan nga nu ci mën a tënkal? Bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñuy tàmbale rek wax ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala asraf al anbiya wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaani wa tamkin. Ñu tàmbali rek di julli ci yonent bi màgg bi, salaatullahi alayhi wa salaamu alayhi, ak ñaanal mboolem saxaaba yi ñu ko àndoon ñëpp rek. Ñuy sant bu baax suñu kilifa gi, Cheikh Mahmadinil Muntaxa, di ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu mu gën ko fee yàggal lool te dool ko wér te dool ko kattan ba naal yu mag yi nga xam ne naal na ko liggéeyal lislaam bi, waaye naal na ko liggéeyal maamam Cheikh Ahmadul Khadim, Yàlla kattanal ko ba mu sottal lépp. Mu nekk kilifa goo xam ne yàgg naa taxaw taxawaay yu mel nii yu mag yi saa yoo xam ne rek, ndax kilifa gu mat dëgg kilifa maam toujours day gis, mën nay gis loo xam ne lu nar a ñëw la ci réew mi. Lan koy gàttandoo nag mooy ay ñaan, jàng alxuraan ak ñaan, ndax yonent bi moo ne woon musiba yi na ngeen ko gàttandoo ay ñaan, ndax moo koy mën a fanq. Moom nag toujours day toog ay jamono muy digle ñu jàng alxuraan, waaye muy digle ñuy sikkar di julli ci yonent bi, waaye muy digle sarax. Loolu lépp rek xëy na gis ay musiba wala ay wala yoo xam ne rek xéewal yoo xam ne yéene na ko réew mi mooy tax muy digle yu mel noonu. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax rek mu yàgg digle yu mel noonu, te lépp loo xam ne jàng nañ ko tey ci alxuraan ak ñaan nañ ko suñu borom, Yàlla nangu ñaan yu màgg yooyu. Ba nga xamee ne nag digal na ndigali mboolem daara kamil yi nekk ci Touba gi yëpp wala Sénégal gépp sax fu mu mën a ne, ak mboolem daara yëpp rek la maase ndigal lépp. Waaye bi mu ñëwee ci ñu xalifa bii muy sëñ Omar Bousso tamit, moom it mu yàgga koo digal digal yu mel noonu. Waaye bu ko digalee it moom it taxawaay yu mag yu rafet la ci taxaw. Dana dajale mboolem daara yi nekk fii ak ñuy jàng alxuraan yëpp, wax leen ndigalu sëriñ bi, soññi leen ci bu baax, te lépp lu mu mën ci ay xéewalam, ay teraangam, lépp da koy dajale rek andi ko fi. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax rek, Yàlla gën ko fee yàggal, mu gën a digle jottali ndigal Sëriñ Muntaxa yu mel noonu, te Yàlla nangu yëpp. Ñu sant tamit mboolem daara yi ñëpp teew nañ fi, ña ngi ci biir daara kamil bi ak ci werandaay ak yëpp rek, ñi am ñuy toog sax seen daar dafa jàng alxuraan. Loolu lépp nag ndigal sëriñ bi moo toll noonu moo tax. Kon Yàlla nangu ñaan yëpp rek, Yàlla boole ñu defal tawfeex rek, ñu yàgga wuyu sëriñ bi ci ndénkaanem lii ak digleem yii rek, te Yàlla nangu lépp rek, te liñ ciy sàkku muy ngërëmu suñu borom, Yàlla def ñun ñëpp ñu Yàlla defal ñu ko defal ko.
Xam naa kon liggéey bi dafa mel ni ni nga ko waxee léegi rek, tàmbali ngeen ko ci kaamil yi ci teewaayu ay sëriñ daara ànd ak seeni dongo. Kon mel na ne buñ la déggee ak ni ñu ko gisee, ni ngeen ko fas yéene wéyee la ba keroog xëy na ndigalal yeewee ko daal di jot.
Waaw, nii lañ koy fas yéene rek. Mboolem sëriñ daara yi ñëpp ñëw nañ, wala am na ñi ñëwagut it ña ngi ci waajtaay yi, ñu ngi ñëw. Daara yi ñëpp teew nañ, waaye nii lañ ko fas yéene rek ba keroog ndigal li jeex rek. Maam yéen doo ko bis bi nii di jàng alxuraan, ñi mën a jàng xasida ñu ngi ci biir, ñu nekk ci ñiy sikkar, ñor seen kurus, ñëpp ña ngi ko daje nañ fi.
Lépp rek ngir wuyu sëriñ bi ci ndigal loolu. Ni leen fas yéene ba mboolem bis bépp rek, incha Allah.
Mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne nii jëfe ndigal la, dara gënu ko kowe, muy jàng alxuraanul karim. Sëriñi daara yi teew nañ ak seeni dongo, noonu lañ ko nemmekoo ci yeneen penc yi ba ci jumaa ji. Kon tey boo doon joxe ab yóbbal rek wala ab soññe ci liggéey bu mel ni bu ñëwatee, ban taxawaay lañ gën a mën a taxaw ba mën koo jëfee ni ko sëriñ bi bëggee?
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga alxuraan moom day wax suñu borom mi nga xam ne moo féetee lépp kaw, ndax lépp lu nit bi soxla rek, moo xam lu muy jañ la, alxuraan mën na ko. Bu dee lu muy ñëw di ci xewal, alxuraan mën na ko. Kon daal ñu sant soñ ndaw ñi bu baax a baax rek, ñu gën a góorgóorlu ci téere Yàlla bi, gën koo sàmm, gën koo wattu, di ko jàng, di ko mokkal, waaye gën a topp ay ndigalam. Lii alxuraan digale muy mag ak ndaw, ñu góorgóorlu ci bu baax rek, maam sax ci dakk, ndax buñ ko defee rek moom mooy tax ñu am yiw àdduna gi, moo tax ñu am yiw ëllëg. Kon daal alxuraan moom moo féete kaw lépp, te mboolem lu nara musiba yu nara wàcc cim réew, alxuraan yi ñu fi jàng rek mën na ko fanq, te it xéewal yëpp mën na koo ñoddi. Kon daal nañ ci gën a góorgóorlu bu baax rek. Waaw, ñu sant Yàlla bu baax daal, Yàlla ñaan Yàlla rek mu nangu lépp rek.
وزادوا وتقى منها سلافهم وهو الوجوه الذي ينفي النجاسات منها سراج بذكر الله جل من المطايا بهم ماد العليات.
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Kon mbokk yi, niñ ko àndee ak yéen rek suba ak léegi ci ndigal li nga xam ne ni Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yeesalaat na ko jëmale ko ci njàngum alxuraan, njàngum xasida ak zikrullah. Ñoo ngi toog ak ki nga xam ne tey jii moo di ab xalifaam, di sëñ Umar Bousso. Ginnaaw biñ ko nuyoo, ziar ko, jaajëfal ko ci yaatal gi, dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Kon sëñ Bousso, sëñ Omar, waaw, ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoom nga bokkal liggéey bi. Waaw, mu ngi noonu. Kon ñoom ñëpp rek, xam naa kon dañ lay jox kàddu gi rek niñ koy defee saa su nekk bu ñëwee ci liggéey bi, taatan kàddooy soññe yi jëm ci liggéey bi ak lépp lu ci aju. Bisimilah.
Te leen xamal ne yoon wi def ndigal, bàyyi tere, te looy def def ko ci pësteef, foofu la yoon wi doxee. Digle ak nun Yàlla defal na ci lu kawe suñ njort ñëpp, ak yéen ñu ko taxaw ñëpp, naan ci suñu borom defal lu kawe suñ njort. Lim digle ne am na fu mu ko teg, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa nangul lépp. Jërëjëf, tam yàgg fi, yàgg nu digal, nu yàgg a def.
Jërëjëf, macha Allah. Ndax wax naa ko ci njëlbéen, Guédé Bousso ku ko wax sa xel dem ci xam-xam, sa xel dem ci alquranul karim, ndax Sëriñ Mbàkke Bousso ab cër bu mag la ko suñ borom joxoon ci wàllu woowu. Waaye ci organisation bi diggante sëriñ daara yi ak dongo yi, loolu lan gis mu di ab yar ak i teggin ak wormaal goo xam ne ñu ngi koy wormaal téereb suñ borom bi. Waaye mu dikk ci njeexit gi nga xam ne nii ndigal li ñu war a jëfee mën na koo def ci Sénégal, waaye mën na koo def ci àdduna. Yàlla nañu suñu borom dajale ak xéwal yooyu ci barke Cheikhul Khadim.
أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا. أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.